Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci élection yi ñu jëm, muy élection législative, di élection yoo xam ne dañ ciy woote ay député. Ku nekk di tànn ay député yoo xam ne dañ lay teewal fële nga xam ne moo di ca assemblée ba. Loola nag moo tax ma jóg bëgg cee àddu, rawatina fii ci Touba nga xam ne fi lañ dëkk. Ñu fas yéene teqantal wane ne woote assemblée ak présidentielle bokkut ak élection député. Élection présidentielle, ku nekk xam na ne présidentielle élection la yoo xamante ni ñi niy tànn ci ay ñi niy teewal wala ñiy nekk njiitu réew, kooku kenn rek la mën a doon, kenn rek la mën a doon. Kooku nag waa réew mi, jëmmi réew mépp ñooy d'accord jub ne kii kat mën naa defar réew mi. Waaye élection député yi nag moom, député yi doonte parti yi ñooy tànn ku ci nekk say député yu la teewal, waaye député yooya waa gox ba wala waa koñ ba ñooy fal député boobu. Fu mel ne waa Touba gi nag, ma bëgg ñu tee settantal bu baax, ndax aw carte dafa doon loo xamante ni dafa am lu muy signifier. Nga dem wooteel ko nit koo xamante ni wala nga woote ko, surtout li nu daloon ci élection yi ñu génn, élection député yi ñu génn, nga xam ne waa Sénégal am na ay député yu nu fal wala ay maire yu nu fal yoo xam xamuñu ko sax. Danoo jàpp ci benn leader boo xamante ni moo ne woteel leen diw, wala moom moo campagnal diw. Rawatina élection yi waa Pastef, am na ñun fa xal ñoo xam bi ñu leen di fal sax di fal ne nit mooy député xamuñu ko, wala ñu ne diw mooy maire sàngam, loolu xamuñu ko. Loolu nag li muy jur, wax dëgg Yàlla, day wane nit ki rek des naa jël ay responsabilité am dëgg. Responsabilité ku koy jël, député bi ñu lay falal sa koñ, maire bi ñu lay falal sa koñ, war ngaa xam ci moom ay qualité yoo xamante ni da ngay yëg ne kii mën na laa teewal ensemble. Ndax foofa dafa doon loo xamante ni luñ fa teew, luñ fa signé ak luñ fa def, loola da lay concerné. Ndax parce que te gis ngeen fi ba tey diw sàngam ne man député diw sàngam laa, lu mu fi indi duma xool, yéenay nekk di xool, waaye man duma xool, dama koy wote. Loolee muy indi nag day concerné yow koñ bi nga dëkk, dëkk bi nga dëkk, village bi nga dëkk, ba bu ko kooko signé mënatoo ci dara, amatoo benn ndomba tànk wala benn degré, wala même président bi sax doy mujj dutut amati doole dindi ko. Kon ku nekk gis na barki démb bi nga xamee ne président Diomaye yóbbu na ab loi ngir bëgg ñu dindi lu mel ni li nga xam ne moom la Abdoulaye Daouda Diallo jiite woon ak ki nga xam ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye. Mais awaas ensemble danoo lànk, ñi nga xam ne ñoo fa yor mesure danoo lànk ne loola duñ ko wote, duñ ko wote. Loola nag te loola ñu bëggoon ko fee jëlee, ndax gis nañ ni xaalis bu ay milliards yu dul jeex ma nga cay sànku te ay nit dong ñoo koy jël di ko def ci seeni poos. Gis ngeen fii dem nañ fi assemblée yóbbu fi loi boo xam ne dañuy wax ne dañoo bëgg a criminaliser ngóor jigéen. Waa assemblée ba dañoo lànk ne loolu duñ ko am. Te yooyu yépp nag ñun askan wi lu nekk ci ñun lay dellusiwaat. Xaalis boobu ñuy lekk, ña koy lekk seen personne la. Bu dee ay yàqute bu am mu di wàllu ngóor jigéen, ñun mënuñu ci dara. Ab loi moo mën a taxawal ne nangam lii def nañ ku ko def, daan yi tegu na sa kaw. Loola nag assemblée ñoo koy kii. Ba ci budget bi jëm si sa koñ wala bi jëm si sa dëkk, rawatina Touba, budget boobu waa assemblée ñoo koy wote. Ñu wote ne am na nangam lu war a dem Touba. Loolee war a dem Touba nag, député ba ngay yabal ndax xam na Touba ak lan mooy intérêt, ndax intérêt bopp loolu intérêt. Moo tax nit ki nag foofu war naa toog, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy Touba. Mbënd mi nekk fi, inondation bi nekk fi, Ñu dem ba napp bi nekk fi Touba, ñuy wax ne nangami milliard dara loo xamante ni mën ngaa joxoñ ne benn état moo ko fi def mu amal njariñ waa Touba amul. Te booba ba léegi ñu ngi jël ay député yi Touba di leen dem. Député yooyu la ca gën a metti sax gën caa soxati mooy député yooyu ca dem, ku ci dem ba falu boo dikkee gis la gis maanaam nit ñi jaxasooteeg nit ñi wala wàcc ci terrain bi wala dara doo ko def. Lenn kay mooy xew, mooy da ngay dégg ñu ne lu garaaw xew na fi, nga dikk indi fa nangam, def fa nangam, def say communication daal di dem. Bala nu la gisati kenn du xam. Bu nu waxee nga ne maa ngi ci wetu askan wi, te askan wi duñ la gis ngénte, duñ la gis ceet, duñ la gis ku gaañu, duñ la gis dara, yaa ngi ci sa conseil bopp. Buñ la wooyee te wooyee sax la ngay wax ka nga ci gënta mën a ñàkk jël téléphone da nga koy wax damaa jàpp naa la rappel. Am ñoo xam moom seen numéro loolu moom surtout député yii fi nekk yi moom yii ñu génn moom waa Touba xam nañ leen ñiñ fi jaxasool. Koo ci woo téléphone wala nga gis ko sax mënatoo koo gis, mënatoo koo dégg ittey boppam. Waxuma la mënatoo koo dégg, waaye da ngay dégg ay kàddu yu xaw a besaar yoo xamante dañ koy jëmale ci sa kaw, jëmale ko ci yéen peuple bi ngeen tànn député yi. Muy kàddu yo rawatina kàddu yi nga xam ne député yi Touba yi nga xam ne buñ demee ay sëñ Touba di tudd sëñ bi di ko faw daanaka waxin yoo xamante ni doo xam ban façon kii la. Loolu lu ci nekk day dellusiwaat ci waa Touba yi mi doon tànn seeni député. Kon député yi na ngeen ko teelu bu baax, donte ñoom ñoo yor seeni liste, waaye nan xool ñan ñoo gën, ndax ñun ñëpp xamante nañ, xam nañ ñi dëkk Touba ak ñi nga xam ne Touba ñoxal na leen, ak ñi nga xam ne parti moo leen gënal dëkk bi, ak ñi nga xam ne dëkk parti leen gën a déglu ci waa dëkk bi, parti leen gën a déglu ci kilifay dëkk bi, seen parti leen gën a déglu ci. Gis ngeen assemblée fee barki démb xeex ba fa amoon xuloo ba diw naa ku ci réglé wut sa sëriñ wala ku ci deful sa nangam, te yooyu yépp ñoom ñoo koy wax, ñoo yor luwaaye, ñoo yor àtte. Yu mel nii nag dafa jar bu ñuy tànn di woote nga xool kan ngay woteel, kan moo gën a yàlla, ndax député yi xamante nan ni koo xamante nii bi nga koy bëgg a falu lu nekk lay def, waxtu woo ko soxlaa jot ko, boo ko bëggee gis-gis ko, lu itte yoo wax mu ne lam ca man wala nangam di diggee. Te am na ci député yoo xam ne dañuy dige loo xam sax du seen rôle, dinaa def fii nangam su ngeen jàppee ma falu nangam, te loola du mënu ko, loola du rôle am mu dikk di ko wax ay nit. Loolu nag waa Touba war nañ cee yow, surtout député yi fi passé ak Touba nii mu mel. War nañoo kii nga xam ne Sëñ Muntaxa ngi dem bay génne xaalisam ne day defar, te dëkk bi état bi moo ko war a defar, état bi moo yor obligatoire pour defar ko, ndax ay nit leen, ay société leen, ay nit ñu fi dëkk ñuy def seeni dawaar di laaj seeni duwaar. Loola nag ku ci nekk nag loolu war nañ koo jéem a respecté. War nañu bu ñu demee ba sëñ bi di wax ne ñoo xamante ni dañoo indoone, sëñ bi di wax ne di leen jëndi ay xaalis di ko joxe, ñu waxati doyatul loolu, sëñ bi wax ne da leen di tabaxal ay kër ba fi ñu toll ñu ngi lancé pour tàmbali yooyu. Loola kon xam nañ ne dëkk bi bu nu nekkee di xaar état wala taxaw di xaar état, ki fi nekk moom jiite dëkk bi xaaru. Te lii fi génn muy inondation bi nga xam ne 200 nu mu tuddati 10,000 kër ak nangam ak ñaar wala ñett wala nangam génn nañ seeni kër, ñenn ñi faatu ci te gisuñu dara loo xamante ni mën nañ cee teg loxo. Loolu jar na député buñ ciy fal ngeen xool la ay nit ngeen nag. Touba ay nit leen yu am xel yu xelu, kon warunoo dikk rek ay riirandoo wala ñuy fal ñoo xam ne leer na ni ñuy fal wala kii ngay fal ngay campagnal guddi ak bëccëg intérêt boppam la. Bu jëlee mooy fay soldom, mooy def nangam, mooy yor njabootam. Yow mi ko doon doxal ci naaj wi, yow mi doon daw ci tool bi, yow mi doon def ci nangam, moom muy nguuru ngay fal benn nit moom muy nguuru wala muy feetu wala muy kii soppeeku, nga gis soppeeku gaaw goo xamante ni ci wàllam yépp nga gis soppeeku gaaw, yor ay otoom tent ko, bu la rombee sax yow mënoo gis ne nangam, mënoo koo gis, mu jël ay sécurité teg ci wetam yoo xamante ni daanaka mënoo koo jege, mënoo koo gis, mënoo koo woo mu kii la. Yooyu nag sëñ bi yu ku nekk xam na ne te yii fi nekk nag nanu bàyyi xel député yi xam ne gënunoo yeewu nit ñi, te lii fi nekk day jeex, day jàll dem. Ku ci bew wala nga fuuy ci wala nga wane ci ne loolu dafa mel ni danga doonut. Ñun nag bu ñuy dugg ci politique wala ñu ciy jàpp Touba gi moo tax, ndax dëkkunu fenn, ku nu defaral Touba rek, Touba mooy sunu Touba ak sunu jëmmi bopp ji tax ñuy politique. Loolu dañ koy protéger, dañuy protéger dëkk bi luñ ci man, waaye protéger suñu dëkk. Te lii nag day jeex. Ñaata député Ablaye Wade amoon na fii député, ana ñu, ana député yooyu lan lañ fi def? Sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly mii fi la ne woon nekk fi député ñaata at?
Lan la fi def loo xamante ni mi ngi nii tey nekkatul député yu mel ni si Moustapha Cissé Lo? Lan la fi defoon ba daa mujj bi mu demee ba xool Touba sax daa mujj transféré, nangoo tuuti dëkk Touba sax, dem di wote ji feneen. Keneen ku fi yorewaat leneen it day jeex, kun fi falit day jeex. Bala noo fal nit nag nan xam lu nu dal nag. Lii nag mbéju kanam la, ñun ñoo ko mën a régler suñu bopp, ñoo ko mën a régler suñu bopp. Kon nag nanu góorgóorluwaat, xoolaat bu baax liste yi ñuy wote ak député bi ñu fal. Ñun ñiy wote war nañoo présenté député bi, ñu xam ko sax kan mooy député bi. Fi ñu toll ñi nu sélectionné ñoom ñii muy ñoom parti Macky Sall, APR, parti Amadou Ba, Pastef ak yeneen i parti ak yeneen yu bari, ndax xam nañ leen, xam nañ ñin fal, ndax xam nañ leen ak lan mooy seen taxawaay, ak ñin ci faloon ñamoon leen ñu fal leen, lan lan doxale, lan lan jaar, ndax wane nu résultat, ndax am nañ dara lu nu wane ci Touba lu nu mën a teg bët, ndax nit ñi leen doon fal di leen doxal ci naaj wi di wote ji, ndax ñooña fan lañ leen féete bi nekkee ci njàqare yi, fan lañ leen féete ci wàllu taxawu leen ak yëg leen ak ñu leen di wax déglu leen sax. Maanaam waxuma la dara sax, mais nit ki war nga bu la wooyee téléphone wala bu la soxlaa nga toog déglu ko ba xam lan la lay wax, lim lay wax nga xool ba xam avantage su boppam la wala rendement Touba la wala dara, mais doo ko jël téléphone sax doo ko déglu ko. Loolu nag day dem ba day nuuru ak ñàkk fayda. Moo tax man mii de sama carte bala ma ko woteel nit dinaa xam kan laa koy woteel, kan laa koy woteel. Yéen a ngi gis parti bi ñuy wax Ablaye Sylla. Ablaye Sylla doomi dëkk bi la, mais kañ nga ku ko mën a gis ba di ko woteel? Dégg naa mu ne kii bi ñu koy campagnal ñu ne kii la, nu mu tuddati, Beesal Sénégal, Beesal Sénégal wala Beese Sénégal, Beesal Sénégal wala Beese Sénégal. Ablaye Sylla kan moo koy woteel? Kan moo koy woteel fii pour wote ko? Loolu de mooy Beese Sénégal, waxuma Beesal Sénégal waaye Beese Sénégal lay doon. Fekam ba fi Macky Sall nekkee mu doon lépp la mënta beesal Sénégal, dikk ba heure bi mu naa day beesal Sénégal, beese Sénégal kay lay doon. Loolu nag bala ngaa jël sa carte, yow mbokk mi may déglu te dëkk Touba, yow mi nekkoon ci inondation bi, yow ma nekk ca sancaan yi nga xam ne doo leen mën a gis, wala boo leen gisee bala nga leen a gisati at mee delsi wala ñu soxla la, yow moomu xoolal saw carte te nga déglu ñi nga xam ne ay boroomi xel lan, laaj leen ci xalaat ak conseil kan ngay sànni sa carte bi, wala fan nga koy sarte, wala fan nga koy jëmale, wala yow mi koy def na nga xool lan mooy kii ngay woteel yow, ndax sa avantage bopp doo nga tax nga bëgg koo woteel, wala moom su noppee dina amal Touba intérêt. Loolu lu importance la. Te Touba wax dëgg yàlla yéen a ngi gis yu baree bari yu ñuy jànkonte yoo xam état yi fi jaar yépp ñoo leen koy teg, muy ay naqar. Yooyu nag am na yuñ ci mën a dindi, am yuñ ci mën a dindi. Waxtu wi ñu ko war a dindi nag jub na, muy élection yi ñu jub. Bala ngeen a wooteel xool leen ki ngay wooteel, député bi ñu la présenté, du parti ba ngay wooteel, mais député bi ngay wooteel ñu lay fal, ndax député bi dañ la ne yow dañ la koo jëlal, sa dëkk la dëkk, sa koñ la dëkk. Ëllëg loo mënta wax ca réew mi moom mi nga koy wax mu war la ko waxal ci dëkk ba. Kooku nag war ngaa xam kan la ak ku mu doon. Waaw, kon nag ñu ngi taxaw fii. Lii nag moom dinañ ci concentré wu bu baax a baax a baax, sensibiliser nit ñi ba kera élection yi di ñëw incha allah. Ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.